Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad. Mbokk yi ñuy teewlu ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu ci suñu kàddu, di jiital nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal bu baax suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te mottali yéenam yëpp ci daraja Cheikhul Xadim. Ki noonu ñu ngi ziar suñu bunt ci Cheikh Ahmadul Xadim, muy Serigne Abul Baraka moom Serigne Fàllu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te mottali yéenam yëpp ak mbooleem kilifa yëpp ci barke Cheikhul Xadim. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci jotaay bi di fas yéene waxtaanee mbir moo xam ne ci liggéey bi la, muy fondation Sopp Sëñ Fàllu mi nga xam ne ay mbokki taalibe ñoo ko sos, te sos ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaarale ko ci seen bunt muy Cheikh Mamadou Fadal. Tey ñu nekk ci wàccaay ngir amal benn ziar boo xam ni dinañ ko def ca dëkk bee di Touba Mérina ci fan yi di ñëw. Ñu fas yéene ko defee ci le 6 août 2023. Ñu fas yéene ci ànd ak waa fondation Sopp Sëñ Fàllu. Mu waral jotaay bi tey ñu ñëw fii ci Rafah TV ngir defee ko fi. Ñu ànd ci ak suñu ñaari mbokk ñoo xamante ni ci liggéey bi lañ. Ki ci jiitu mooy Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ni mooy président fondation Sopp Sëñ Fallou, ak suñu mbokk mi di Serigne Modou Mbacke mi nga xam ni moo jiite fondation fii ci ñu féete Touba. Tey jii nag li waral émission bi dinañ mooy ñu waxtaanee fondation boobu, lan moo ko tax a jóg ak lan mooy seen objectif ak li ñuy waaj, naka lañ ko fas yéenee defee. Xam naa dañuy bañ a guddal rek te tàmbali waxtaan wi ci Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moo jiite fondation bi ci di président bu mag bi. Ginnaaw bu nuyoo ba pare, ñu doog a yeggale jotaay bi incha Allah. Kon Serigne Fallou, ñu ngi lay dalal bu baax di ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Xabbaan, ñoo ngi lay nuyu bu baax yow it. Waaye ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mamadou Muntaxa mi fi toog jotaay Cheikhul Khadim, ak Cheikh Abou Baraka mi nga xam moo fi toog jotaay Cheikh Mamadou Fadal, ak mboolem seeni rakk ak ñëpp rek, di ci teg Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam moom laa jàkkaar lool, mi nga xam ne moo jiite fondation bi fii ci Touba, waaye tamit di coordonnateur ci biir ziar bi. Ñoo ngi nuyu bu baax ñi nga xam ñoom lañu fekk si muy waa Rafah TV ak mboolem ñi nga xam ñoo ñuy teewlu ñëpp. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Sëñ Fallou, rafetlu nuyoo bu am solo boobu. Ginnaaw bu ñu jógee ci Sëñ Fallou mi nga xam ne mooy président Sopp Sëñ Fallou, ñu jàll ci meneen mbokk muy Serigne Modou Mbacke moom Sëñ Cheikh Oumy mi nga xam ne moo jiite fondation ci mbokk yi nga xam ne ñoo féete fii ci diwaanu Touba. Sëñ Modou, ñu ngi lay dalal bu baax di la ziar.
Waaw, sëñ Modou Xabaan, ñoo ngi lay delloo am nuyoo bu baax a baax, di siyaar bu baax a baax sëriñ Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom sëñ Abdoul Fatah mi nga xam ne moom moo jiite fondation bi yëpp. Di nuyu it Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak Cheikh Aboul Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal, di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Kon ñu nuyoo noonu rek ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou. Xam naa jotaay bi dañ koy tàmbalee ci sëñ Fallou mi nga xam ne mooy président fondation bi yëpp. Sëñ Fallou, laaj bi ñu njëkk a laaj mooy fondation sëñ Fallou mooy lan ak kañ lañ ko sos?
Ok, jërëjëf Cheikh Mamadou Cheikh Modou Xabbaan. Fondation Sopp Sëñ Fallou ñu ngi ko sos 17 août 2020. Ñu ngi ko sosee fii ci Touba. Ñu ngi koy sosit ab groupe la woon boo xam ni daanaka groupe WhatsApp la woon rek, boo xam ne daan dox nii rek. Waaye bañ ko sosee ci lañ xalaat ni war nañu mën a liggéeyal Sëñ Fallu bi mbooloo mi commencé bari bokk. Ci lañ xalaat ni war nañu mën a liggéeyal Sëñ Fallu, war a liggéeyal Sëñ Touba jaarale ko ci Cheikh Mamadou Fadal. Ci noonu lañ ko commencé ba ci lañ amal réunion boo xam ni kër Cheikh Mamadou Fadal lañ ko amee woon. Ba ci noonu ci lañ commencé di doxal ba nii ñuy wax ak yow.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa beneen laaj bi damay ñëw ci yow rek, muy fondation bi yan ak bëgg yan jubluwaay ñoo ko tax a jóg ak naka lay doxee ci.
Waaw, fondation bi li ko tax a jóg bokk na ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi, ni ko Cheikh Mamadou Fadal daan waxee. Jaamu yàlla ci jaamu yàlla nag, bu ñu ko waxee dafa am ñaar yu muy tegtal. Bi ci njëkk mooy dundal jaamu yàlla ci dundal ruug doomu aadama, muy xam-xam. Beneen bi ci topp mooy jaamu yàlla ci dundal yaramu doomu aadama, muy social ci nit ki lu muy dunde. Ñaar yooyu nag day ñaar yu am solo ci nit yoo xam ni bu ci manqué rek nit ki mën naa ak niteem mën naa bañ a mat. Moo tax fondation bi jël ñaar yooyu di ci liggéeyal yàlla.
Waaye di ci liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Yooyu daal mooy tax a jóg fondation bi, muy social ak jàng ak jàngale. Ndax boo nee dundal ruu yi mooy jàng ak jàngale, bu mu nee dundal yaram yi nag mooy social, ci nga xam ne ci la nit di mën a dunde, dundal aw yaramam. Loolu moo li nga xam ne moo tënk fondation, moo ko tax a jóg.
Jërëjëf sëñ Fallou. Maanaam ci laaj bi may ñëwaat mooy ci wàllum jàng ak jàngale moom, ndax fondation bi dafa sos ay daara yoo xam ne ku bëgg a jàng fa ngay dem, wala ci biir groupe yooyu lay?
Waaw, jàng jàngale bu nag boo bu ñu ko waxee, doonul loo xam ne dañoo sos ay daara ci biir dëkk bi, donte mi ngi suñu mébét, ndax lu ñu gën a def rek xëy na dinañ suñu borom dinañ mën a kàttanal ba ñu mën a am yooyu. Waaye fi ñu ko commencé, comme ni ma la wax sànq ne noonu lañ commencé fondation bi, noonu lañ commencé njàngale bi. Mooy ci biir groupe bi dañoo créer ay groupe yu ndaw, ay groupe groupaan yu ndaw ci biir groupe bi. Yii ñu tudd ko ijji fer ijji, yii ñu tudd ko xam say farata, yii ñu tudd ko njàngum wolof. Yooyu yëpp dañ ko am ci biir groupe bi. Yooyu lañ dajale. Képp koo xam ne ferigoo ijji, ñu dugal la ci benn groupe boo xam ne foofu moo lay yóbbu, fan lañ lay yóbbu pour nga fer ijji. Koo xam ne it njàngum wolof rek moo la yitteel, ñu dugal la foofu tamit nga jàng wolof. Koo xam ne it fer nga ijji waaye xamoo say farata, ñu dugal la foo xam ne tey it di nga xam say farata. Noonu lañ ko créé. Te it xëy na bu ñu demee ba ci kanam, incha Allah, bu ñu suñu borom dimbalee, noonu lañ ko créé noonu ci ay groupe yu ndaw, incha Allah noonu lañ ko fas yéene tabaxee, wutale ay daara yu ndaw yoo xam ne ci noonu lañ koy jàngalee, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi rafetlu bu baax a baax ci leeral yi am solo yooyu. Xam naa balaa ñoo dellusi ci waat yow, dañuy dem ci sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne moo jiite fondation bi fii ñi nga xam ne ñoo féete Touba. Ci wàll gi nga xam ne ñoo féete Touba, ku ci bëgg a ku bëgg dëkk Touba te bëgg a dugg ci fondation bi, naka lay def ba mën cee bokk?
Waaw, sëñ Modou Xabaan, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare kaddu gi nga xamante ni moo jóge ci sëñ Cheikh Modou Fadal jëm si ci waat ci ñun. Waaw, fondation bi moom, ni ko Cheikh Modou Fadal waxee rek, biñ koy sos dañ ko sosoon ngir ay murit yoo xam ne dañoo am pëseef rek, dajaloo bëgg Cheikh Modou Fadal. Comme ni ko Cheikh Aboul Baraka waxee woon keroog. Daan ne Cheikh Modou Fadal moom sunu boroom moo ko bëgguloo nit ñi def ko ci seeni xol. Loolee nag moo waral fondation bi taxaw. Fondation bi nag boo ci dugg dafa am ay jaaruwaay yooyu jaar. Loolee nag dafa doonut loo xamante ni bii ne lu metti la. Waaye nag mbir moo demee noonu. Moo waral li nga xamante ni bii ne mooy première pàcc bi nga xam moom lees ciy duggee. Mooy képp ku ci dugg dañ lay laaj lu mat 1000 francs. Lañ ca jublu it mooy utal la carte membre ba ku la gis xam ne ci fondation Sope Cheikh Modou Fadel nga bokk. Carte membre boobee nag dañuy def chaque année, chaque weer nga joxe 1000 francs ngir mu mel ne da ngay renouveler carte membre boobu. Ngir wane ne yaa ngi dëggal sag bokk ba léegi ci biir liggéey bi. Des koy faral di wax nag, liggéey bi moom forcé wuñ ci kenn nga bokk. Waaye nit ñee dox ba gis liggéey bi ni muy doxee ak rafet gum rafet, ñoom it ñu xemmeem liggéey boobu ñëw dugg si ci. Moo tax it duñ forcer kenn nit ci li ñuy laaj. Waaye nag ginnaaw li ñuy wax muy slogan boo xam ne jël nañ ko te jëlee ko ci ki waral liggéey bi, muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolee dafa am ay warteef yu ci am, ndax saa soo ci duggee dañoo gis ne ñun ñëpp am nañ yéene. Ndax dëkk bii di Touba wala fépp ci Sénégal, Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ni bi ne ñun ñëpp mooy suñu royuwaay, luy xettali mbindeef yi rek ci la nekkoon. Kon nag ñu nit bu fekkee dañuy xencu mboor mooma, te doonuñ ñoo xam ne ay boromi xaalis yu bari lañ, ñu ne kat nañ boole suñ dërëm ak suñ ñat dërëm, boole ko mu man dara, ñu man koo jëmee ci jaamu Yàlla yi. Kon loolee mooy li nga xamante ne bi ne mooy première bi nga xam ne moom la ñuy jaaree ci fondation bi. Fondation bi am na règlement intérieur. Xam naa loolu président après dina ci wax gën koo leeral. Ndax ginnaaw mooy président bi, yooyu moom moo ko war a kii. Waaye li ma laajoon rek ne ma biir Touba it am nañ secrétaire boo xamante ni képp kuy dugg ci fondation bi da ngay jaaru ci ay jaaruwaay yoo xam ne dinañ la laaj, leeral la it fondation bi, képp ku ci dugg ni nga ciy duggee ak li la ci tax a bokk. Muy loolu ma waxoon bi ci njëkk mooy carte membre boobu la ciy boole. Ngir wane ne Sénégal sax boo bëggee wane ne fi nga dëkk, faaw nga am ay këyit ngir wane ne fi nga dëkk. Même ñiy jóge ci yeneen réew yi sax buñ bëggee doon doomu Sénégal am na ay këyit yu ñu leen laaj. Fondation bi it noonu la demee. Faaw nga am carte membre ngir mën cee bokk. Waaye règlement intérieur it nag bokk na ci sàmmonteeg worma yi. Sàmmonteeg worma yi mooy fondation bi day xëntewoo lépp loo xam ne sëriñ bi daf koy bañ.
Fondation bi daf koy bañ. Moo xam lu jëm ci wàllum sayir. Moo tax jigéen ñi, ni ko sëñ Fall waxee léegi, ni ngi leen xamal seeni farata. Waaye bu ñu xamee seeni farata, dañuy fexe ba jigéen ñi di jàng alquran, mooy ni mu ko waxee léegi, jàng ijji ba mën a boole. Bari na ci ñoo xamante ni ci fondation bi ci lañ jànge ay xasida. Léegi nag loolu buñ dajee, war ma jooju da ci am, ndax dañuy am fu ñuy toogal jigéen ñi, am fu ñuy toogal góor ñi. Dinañ fexe ba it kenn ku ci nekk ca la nga war a nekk ca ngay nekk. Mooy bu dee jàng nga war a def, da ngay jàng, bu dee liggéey nga war a def it, da ngay liggéey. Kon loola daal mooy ni nga xam ne noonu lañ ci duggee. Am na it ay jaarwaay yu ñuy jaar, mooy secrétaire bi ci ngay jaar. Am na ay numéro téléphone yoo xam ne ku ci bëgg a jaar, des na la ko jox. Xam naa balaa émission bee jeex, des na jàllale numéro yi nga xam ne moom lañ ciy bokki ci zone yëpp, incha allah.
Macha allah, jërëjëf suñ mbokk sëñ Modou Mbacke. Ñu ngi rafetlu xalaat ba kàddu yu am solo yooyu yëpp. Waaw, di ñëwaat ci sëñ Fall mi jiite liggéey bi rek, di wax ni fondation bi ndax dafa am ci ñu ko tënk ci ñi ñoo ci war a bokk. Muy ñu bokk ñi nga xam ni seeni wasila mi ngi bokk ci sëñ Fallou. Wala dafa ubbeeku ci mbokki taalibe yëpp, képp koo xam ne xeewam ngaa liggéey Sëñ Tuubaa rek, am nga bunt pour jaare ci bokk ci fondation bi?
Waaw, fondation bi de tëjuluñ ko kenn. Képp koo xam ne daal yaa ngi yor bakkan di noyyi, te tëjuluñ la ko. Ndax boo nee fondation Sopp Sëñ Fallu, daanaka wax nga lépp. Ndax Sëñ Fallu moom du ñu bokk ci moom rek ñoo ko sopp. Ñu bokk ci moom te sopp ko moo gën a néew. Mën nañoo wax loolu. Daanaka ñi nga xam ne doonuñu ay murit sax ñoo cëpp, ndax ay njaagoo Sëñ Fallu yëpp dégg nañ ko ci àdduna bi. Loolu nag mu amee noonu mu ko amee, noonu la amee ci fondation bi. Fondation bii doonul ni waa Sëñ Fallu ñoo ci bokk, waaye doonul ni ab jullit rek moo ci war a bokk. Moo xam jullit nga, moo xam doo jullit, moo xam ci kër Sëñ Fallu nga bokk, moo xam bokkoo ci. Waaye képp ku yor bakkan di bakkan daal, xamal ni fondation bi ubbil lay buntam, tëjuñu ko kenn, incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa beneen laaj bi may ñëw mooy, dégg naa ci sëñ Modou mu wax léegi ni seen slogan mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi nag day am dimbalante ak fépp ku waaye foo tane rek nga jàppale ko ci la nga ko tanee. Fondation bi ci wàllum social gi muy dox, ci naka la koy doxee? Dafay am ñu mu ciy tànn wala mu ngi ubbeeku ci ñëpp rek, képp ku soxla ndimbal rek?
Waaw, fondation bi dafa am ay kii, ay commission. Commission yooyu nag, maanaam commission sociale daa bokk ci biir. Commission sociale boobu, xaalis bi nga xam moom lañ fay dajale du xaalis boo xam ne dañ koy teg, waaye xaalis bi ci biir membre yi lay jógee. Léegi nag buy jógee ci biir membre yi, faaw day delluwaat ci biir membre yi ba génn biir membre yi. Ndax suñu social yemaluñ ko rek, donte ci suñu biir lañ ko njëkkee, ndax Olof Njaay dana bay ci sa wewu tànk. Waaye donte suñu biir lañ ko njëkkee, waaye fexe nañ ba mu génn ci biir fondation bi. Ndax xaalis li ma ko waxee sànq, xaalis bi nekk ci biir social bi du xaalis boo xam dañ koy jëlee ci biir caisse fondation bi def ko ci. Waaye dafa am benn idée bu ñu génnoon boo xam ne dañ ko tuddee àllarba Sëñ Fallu. Àllarba Sëñ Fallu jooju, chaque àllarba dañuy fexe ba bépp membre bu bokk ci biir fondation bi, dañuy laaj 200 francs. 200 francs yooyu moom la fondation bi dajale. Ci lay def social bu mag bi muy def ci Kazu Rajab gi. Ci lay def it xeeti social yu ndaw ndawaan yi nga xam moom lay def ci biir nit ñi, wala ci biir fondation bi ak ci biir fondation bi. Maanaam social bi daal yëmaluñ ko rek ci biir fondation bi. Xam naa bu la ñoo jeexal sax dinañ indi benn kii boo xam ne xëy na amagut ci biir fondation bi, waaye mi ngi suñu kanam. Xëy na buñ ci àggee, bu soobee Yàlla, dinañ fexe ba fondation bi dox noonu. Ndax fondation bi dafa nekk fondation boo xam ni chaque année dañuy fexe ba di évoluer liñ jotoon def, di ko gën a yokk. Luñ defutoon it te xalaat ko xalaat bi rafet, dinañ fexe ba jëm koo jëmmal, incha allah. Loolu daal lañuy nañu doxee ci social bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa damay ñëw ba ci tay yow rek. Laaj bi ma amaat mooy fondation ba mu sosoo ba léegi, ndax am na ay bis yoo xamante ni taxawal na ko ngir ku bëgg a xam lan la fondation Sopp Sëñ Fallou jot a def, mu xamee ko ci?
Waaw, bari na, bari na lool sax, bari na lool. Ndax mën naa wax ni ba ñuy créé fondation bi, dañoo waxoon ni bépp programme boo xam ne wala bépp màggal boo xam ne day am biir Touba, fondation bi da ciy taxaw na mu ci war a taxawee. Ci noonu ci lañ ko commencé ci màggal Touba wala sax journée xasida ba nga xam moom la Cheikh Mountakha njëkk a woote fii ci biir dëkk bi. Ca fondation bi njëkk a def ay xéewal, indi ko ci biir jumaa ji. Bañ ca jàllee it, koor googu ca topp, fondation bi defoon na ay xéewal, séddale ko ñi nga xam ne ñooy dox heure ndog da leen fekk ci mbedd yi. Ba ci koor gi jàll rek, fondation bi yëkkati na lu toll ci 1 700 000 yoo xam ni Da koo tasaare ci mboolem cellule yi ngir ñu def foofu ay ndogu, muy Dakar, Louga ak Touba gi ñu ne ak ay Thiès ak yooyu. Bi ci gën a social bi ci gën a mag nag mooy bi nga xam moom la ñuy def Kazu Rajab. Te ñu njëkk koo def Kazu Rajab bu 2021, 2022, xam nga 2021. Nga xam ne dajaloon nañ lu toll ci 1 million 100, 1 million 250 mille yoo xam ne dañ ko def ci social. Waaye social boobu ñu ko def, fañ ko defoon ci ndigalu Cheikhul Baraka lañ ko def. Ndax Cheikhul Baraka dañoo booleeg ki nga xam ne moo jiite organisation màggal gi, muy Sëñ Amadou Badawi. Cheikh Amadou Badawi moomu moo ñu yabal ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon Cheikh Amadou Fadal, muy mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak moom. Social boobu njëkk def, ci ñoom lañ ko delloo, muy lu toll ci 20 personnes yoo xam ne cité nañ leen ci. Ba ci Kazu Rajab gi jàll, yaakaar naa suñu borom yokk na ko bu baax a baax, ba daaw 1 million, 1 million 250 lañ defoon. Kazu Rajab gi jàll, yaakaar naa fondation bi def na lu toll ci 3 millions yu teg ci biir social boobu. Ba yokk lim ba mu doon jox, da ko yokk lu toll ci 40 personnes yoo xam ne fondation bi da leen a jox ceeb ak diwlin ak yoo ci aju. Loolu nag dañ koo def ba noppi, waaye dañ ciy dakk ngërëmal Cheikh Amadou Fadal, ndax fondation bi ngërëmal Sëñ Fallu li ñuy wut. Te fu ñu ko mën a am, fu ñu yaakaar ne bu ñu ko fa defee mu am, dañ ko fay def. Ba tax ñu dakk ko ci mag ñi nga xam ne seenu ñaq lu mu ban man defal liggéey, maam ñaqal nañ ko Cheikh Amadou Fadal. Moom noonu lañ, ñun noonu la ñuy doxee suñu social. Bu weesoo social yi ndaw dañuy def yii daal, mooy social bi mag bi nga xam ne dañ ko def ci at mu nekk, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax, am na solo lool. Di ñëw ci suñ mbokk suñ Sëriñ Modou Mbacke. Di jëm ci, dafa mel ni fondation bi ci jamono ji am na lu muy wàcc. Ñu koy wax ab ziar. Ziar boobu nag, liñ ci bëgg a xam mooy ndax day nekk ziar boo xam ne dañuy dem ziar ji ki fi nekkal sëñ Fallou, comme ni ko yenn mbooloo yi di defee. Dem tànn ka nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, ab xalifaam boo nekk fa, ñu dem fa siyaare ko, yeesal seen jaayante ci moom. Wala dafa am beneen façon bu fondation Sopp Sëñ Fallou di defee ziar boobu wala?
Waaw, sëñ Modou Xaban, jërëjëf. Kaddu yi am na solo lool. Sëñ Fallou, kaddu yi am na solo lool. Waaw, fondation bi, ziar yi muy faral di def, loolu ci la bokk. Muy ziare ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee rek, ak taalibe moom, ni mu koy faral di waxee, moom doonut kuy jàngatati dara. Ndax moom mooy daj dëpp gu fi mu ne. Waaye ni mu koy waa faral di waxee Cheikh njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal nga naan ak taalibe moom, bu ma ko doon jàngiwaat ci waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal laay dem. Ku ne xam na ne kon ak taalibe rek ci la ñuy dox. Moo waral it jëmmi fondation Sopp Cheikh Mouhamadou Fadal, balaa yëkkati dara, dina dem ci ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadal, dékk ko ay loxoom, laaj ndigal ci lim bëgg a def ba mu jox ko ko. Bu yàggutoo dem nañ ci Cheikh Aboul Baraka, siyaare ji ko, waa fondation bi yépp jël àddiya jox ko ko, mu wax ñu wax ju rëy. Daal ne liggéey bi kat maa ngi koy gis boobaak léegi. Ndax ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxee rek, li nga xam ne moom la njëkk a def mooy siyaar boobu. Ci jamonoy corona bi. Jëndoon nañ li nga xam ne moom méngoo woon ak corona bi. Dem yët ko ko, mu ñaanal ñu. Boobaak léegi noonu lañ fas yéene di ko def, mooy bala ñoo yëkkati dara di ko def, faaw ñu dellu ba ci moom, mu ñaanal ñu, daggiwaat ñu, jox ñu ndigal ñu dem ca liggéey boobee. Loola moo waral bi ñu yëkkati siyaar bi nga xam ne moom lañ bëgg a def Madina, moom lañ bëgg a def Touba Mérina. Dañoo dal di dem ba ca moom, jooyal ko ay wax. Muy kàddu yu ama am solo. Waaye loolu it dañ ciy jàngewaat li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek. Daan ne njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gi moom ak taalib bi moom am nañ ko. Waaye joxante cërit am na ci seen biir. Ndax dañoo dem ci Cheikh Aboul Baraka, di ko laaj ndigal ci dañoo, ndax fondation bi dafa waxoon ne ñiy dugg ci fondation bi te ñi ci ëpp bokkuñ ci kër gi, waaye dañoo sopp Cheikh Mouhamadou Fadal, ni ko Cheikh Aboul Baraka waxoon ne xol yi Cheikh Mouhamadou Fadal sun borom ci xol yi la ko def. Loolee moo waral ñi bokk ci fondation bi ñi ci bëree bëri waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal duñ seen sëriñ. Waaye ñi ngi bokk feneen, ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxee. Loolee nag moo waral ñu ne woo ñi nga xam ne dañuy bokk ci fondation bi, faaw nag dees leen a war a xamal dëggi-dëggi ki ñuy liggéeyal ak ki ñuy jooyal seen liggéey di ko jaare ci moom mooy kan. Loolu moo waral ñu dàkk ay dëkk yoo xam ne mooy dëkk yi Cheikh Mouhamadou Fadal sancoon ngir liggéeyal ci Cheikh Ahmad Bamba. Ñu cité woon ci nag Touba Mérina. Keroog bi ñu demee di laaj ndigal Cheikh Aboul Baraka, daf na bi mu ñu joxee ndigal ba pare, ci ak xëram ak seenu joxante cër ak seenu wormaalante. Ndax bu nu waxoon dem leen rek, ñu dem fekk fa Cheikh Mouhamadul Bachir, ne ko sëriñ boo ñu fi yebal, loolee rek doy na. Waaye daf ñoo jox ndigal ba pare, daan nañu na ngeen jëlaat seen oto Dem ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Ginnaaw moo fa ne, laaj ko ci ndigal. Ñu jëlaat suñu oto dem ci Cheikh Mouhamadul Bachir, laaj ko ndigal, moom it mu yebalaat ñu Cheikh Aboul Baraka. Kon ñun ñu am tawféex ju rëy rëy. Amit ab joxoñ boo xamante ni bi ne lañ doon wax mbooloo mi, loolee feeñ na ci. Ndax bëgguñu leen a wan suñ bopp, waaye dañ leen a bëgg a wan kiñ jooyal seen bopp wala seen xol ki ci ne mooy kan. Te loolee feeñ na ci li ñu bëgg a def. Li waral siyaar bi nag mooy loolu nga wax rek. Mooy de siyaare ki fi nekkal Cheikh Modou Fadal, loolu mënut a ñàkk. Ndax am murit moom saa su nekk daa war di yeeslu ji, di joxe addiyam, di siyaare ki nga xam ne moom la, moom mooy ab buntam ci kër Cheikh Ahmad Bamba. Loolee def nañ ko Cheikh Aboul Baraka. Waaye siyaar bi ñu bëgg a def nag, incha allahu taala, Touba Mérina lañ ko jàpp def. Ngir saytu bërëb ba. Xool it jeexit ya nga xamante ni bi ne Cheikh Modou Fadal bàyyi na ko fa. Muy bërëb bu ama am solo. Di bërëb boo xamante ni bi ne Cheikh Modou Fadal bu dee Ndindi, day mel ne laataa ko sëriñ bi di jox Ndindi, di jox ndigal ca Ndindi, fekkoon na mu nekk fa. Di fa jooyal ab liggéeyam. Waaye nee na tur wa li tax sensé wu ma ko mooy li Cheikh Ahmad Bamba tudd baatum Ndindi ci aw kii, ci làmmiñam. Waaye dëkk bee nag ñu fas yéene jëm, Cheikh Ahmad Bamba moo wax Cheikh Modou Fadal ne ko tund wu Njëgéej kat sun boroom moo la ko cërale. Moo waral Cheikh Modou Fadal sanc foofa, kon foofa béréb la bu mat a dem. Loola waral ñu fas yéene jàpp siyaar boobu muy le 6 août incha allah. Ñu fas yéene faa dem xool jeexit ja nga xamante ni bi ne Cheikh Modou Fadal bàyyi na ko fa. Kon ma joxaat la kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Kàddu yi am na solo lool te matale. Comme daal bu ñu ci déggee mooy fondation Sopp Sëñ Fallu dina def ab ziar. Waaye nag ziar bi nag comme ni ko mbokk yëpp di defee lañ koy defee, ngir muy jiital ci dem ki fi nekkal Sëñ Fallu ñu joyoo ko liggéey bi. Wax ko ci liñ ci jot a def, waaye laaj ko ci ndigal. Mu tànnal leen barab bañ war a dem. Bañ am ci ndigal ngir ñu doog a mën a dem Touba Mérina, ziyaara ji dëkk boobu nga xam ne Sëñ Fallu moo ko sañcoon ci atum 1948. Di fa liggéeyal Sëñ Touba te liggéey fa liggéey bu am solo. Te képp ko fa dem di nga gis ci jeexital Sëñ Fallu yi ci yu bëree bëri yu fa nekk. Waaw, kon am na solo lool, di ñaan suñu borom yegg leen si ak jàmm te ñu daj ci ngërëmul sëñ bi. Waaw, di delluwaat kàddu gi Sëñ Fallu rek ngir fondation Sopp Sëñ Fallu, ndax dafa am Touba rek la yam wala am na ay dëkk yoo xamante ni fondation Sopp Sëñ Fallu ma nga fa?
Waaw, fondation Sopp Sëñ Fallu daanaka Touba sax ñi fi nekk moo gën a néew ci mbooloo yi. Ndax am nañ zone Dakar, yaakaar naa am nañ ko, te zone Dakar am na ay cellules yu nekk ci biir. Ay cellules yu ndaw ndawaan yoo xam ne nekk na ci biir Dakar. Louga it am na fa zone, waaye ci biir Louga it moom it am na fa benn, am na fa cellule yu ndaw yu fa ne. Ay Thiès, Mbour, Kaolack, Bambey, yooyu yëpp fondation bi am na fa ay membre. Te dañoo bëgg sax mu yem, incha allahu rabbi, buñ ci Yàlla dimbalee mu daj Sénégal gépp, wala sax Afrique gépp, wala sax àdduna bi yëpp. Ndax Cheikh Mamadou Fadal, man maam suñu borom fay na ko loolu. Ndax ni mu bëggoon Sëñ Tuubaa rek, daanaka ci la ko, ni mu xolam bi mu defoon sëñ bi, daanaka ci la suñu borom sukkandiku ba dugal ko ci moom, moom tamit mu dugal ko ci xol yëpp rek. Donte am nañ ay membre sax ci biir, ci extérieur bi. Su ma nee Italie ak France yëpp, waaye membre yi dañoo xawut a jege ci dëkk yu ñu ne. Moo tax daanaka doo leen mën a defal cellule comme ni mu waree. Waaye incha allah xëy na bu ñu weesoo siyaar bi ak jàmm, incha allah dinañ jublu ba fépp ci Europe, incha allah rabbi fondation bi dina fa teg tànkam. Ndax noonu lañ fas yéene liggéey.
Ndax am na bis yu ñuy dajee yoo xam ne moom lañ jàpp ngir di bu jotee ñu koy dajee wala?
Waaw, maam cellule bu nekk day am bis yu muy tànn. Bu dee Touba gi, maam weer wu nekk vendredi ba ci jiitu dañuy woote ni benn ndaje. Ndaje mi nag dañ ko yóbbu ci këri membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir fondation bi, ndax dañuy xam, dañuy bëgg membre bi nga xam day ñëw ci biir réunion yi, ay waajuram di xam ne lii moo ko tax a jóg, lii moo tax muy génn. Ndax fondation bi ci noonu lay doxee, ndax bëgg nañ bépp membre boo xam ne yaa ngi ñëw, yaa ngi jug di ñëw suñu activité, nga am sa ndigalu waajur ba pare. Te pour nga am ci ndigalu waajur yi, faaw day jar fondation bi ci boppam déplacé wu ñëw defal la benn réunion. Bu ko defee bu ëllëgee bu ñuy tàggoo ñu xam ne ñoom ñiy tàggoo kat fii la ñuy tàggoo, incha allah. Te xam naa sax, xam naa si mujj nañ ñëw muy mbirum ziar bi, dañoo wut benn, dañoo xool benn, dañoo wut benn idée boo xam ne dañuy fexe ba mbooleem fu membre nekk ci biir fondation bi te nekk Touba, moo Dakar ñëpp dañ koy def. Ñu fexe ba dem ba sa kër, tàggul la say waajur, ne la kat le 6 bii fondation bi da ci bëgg a def benn ziar te bëggoon nañ nga bàyyil ñu ko. Su ko defee nga xam durant li ñuy nekk ak moom muy journée bi yëpp, ci waajuram dina xam ne ci sécurité la nekk. Waajur, waaw, du ci am jaaxle. Ndax bëgguñu rek Nga jekki-jekki rek génn sa kër te say waajur xam duñ xam fuñ foo dem. Te it ñaanu ma ko Yàlla, bu ci ndogal amee it daanaka duñ xam fuñ koy jooytoo. Loolu moo tax incha allahu rabbi dañuy ànd ak président mi nga xam moo jiite fondation cellule Touba bi, ñoo wër ci mbooleem këri membre incha allahu rabbi, tàggul leen seen waajur, wax leen ne leen le 6 dañoo war am ziar bu ci def incha allahu rabbi.
Mbokk mi nga xam ne dina topp jotaay bi nii te liggéey bi ñor ko lool ngir mu bëgg cee tàbbi, ndax dina am bunt boo xam ne bu ci bëggee jaar ak fu mën nekk ci àdduna, bu jaaree foofu dina bokk ci liggéey bi?
Waaw, incha allah rabbi, xam naa ba la ñoo pare wala bu ñu paree dinañ joxe numéro bi, ndax fondation bi ci boppam dafa am numéro spécial boo xam ne kuy dugg ci fondation bi ci ngay woote. Xam naa bala ñoo jeexal dinañ joxe numéro bi, su ko defee ñu mën ñu dugaale ko. Beneen bi it, cellule bu nekk boo wootee ci numéro boobu, moom it dalay tegtal benn cellule ba nga nekk wala fa nga dëkk. Bu dee am na cellule boo fa nekk, moom dalay tegtal foofu, nga jël numéro, mu jox la numéro kooka. Su ko defee kooku moo lay dugal ci biir fondation bi. Ndax du caagi ne heure boo wootee ci numéro boobu rek numéro bi dalay dugal ci biir fondation bi. Waaye dafa am cellule bu nekk, dafa am secrétaire boo xam ne moo jiite cellule ba, wala mooy dugal nit ñi ci biir fondation bi. Te kooku bala ma la dugal dina la leeral lépp li nga xam moo aju ci biir fondation bi, dina la leeral fi li ñu jot a jaar, dina la leeral li ñuy dëgmal, dina la leeral it maam règlement intérieur bi nga xam moo am ci biir fondation bi, nga xam ne yow boo duggee di nga xam ni ngay doxee ci biir fondation bi. Loolu lépp dinañ la ko leeral. Du caagin daal da ngay ñëw rek moom ñu dugal la moom. Waaw, donte xëy na xawoon naa yomb loolu, waaye fi mu ne dañoo bëgg di ko defar bu baax a baax, ndax comme àdduna moom day dox ta ñëpp ni ñuy gisee du bokk. Te it nit ñi mën nañoo bëgg dara nga yaakaar ne dañ ko bëgg, wala mën nañ la woon ak bëgg nga yaakaar ne bëgg nañ ko, te it fekk li leen tax a jóg mooy ak yàq. Moo tax léegi daanaka fondation bi daa gën a yokk sécurité bi ci biir groupe bi. Waaw, incha allah, xam naa daal suñ mudu mi dina ci gën a indi ay leer, ndax moom moo gën a xam yooyu.
Jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo lool. Xam naa damay ñëw ci sëñ Modou ci mujjantalu jotaay. Xam naa ñi ngi guddal. Waaye ngir mu ñu gën koo tënk rek, ngir képp ku koy teewal rek liggéey bi ñor la. Xam ni fondation Sopp Sëñ Fallou ubbil na buntu ñëpp. Mbir mi jàppe wuñ ko loo xamante ni da ngay bokk ci Sëñ Fallou rek doog cee mën a bokk, waaye jàpp nañ Sëñ Fallou moom ñëpp ci bokk, ndax murid yëpp la nekkaloon, waaye àdduna yëpp la nekkaloon. Kon fondation Sopp Sëñ Fallou ubbil nañ seen bunt képp koo xam ne gis nga sa bopp ci liggéey bi te am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaarale ko ci Sëñ Fallou. Boo jaaree ci bunt yi ñuy jaar rek di nga mën a tàbbi ci liggéey bi. Kon suñ moo damay ñëw ci ziar bi nga xam ne moom ngeen di waaj rek. Ziar bi ni ngeen ciy demee, ndax mbokk mu nekk fa mu nekk day jóge foofu dem Touba Mérina directement, wala dafa am foo xam ne bis bu jotee fa ngeen di dajee ngir mën a àndandoo dem ca Touba Mérina ca ziar ba?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Xabaan, kàddu yi am na solo lool, rawatina kàddu yi nga xam ne jóge na ci Cheikh Modou Fadal, muy ay kàddu leeral. Waaw, li sëñ Mbay Jaxate waxoon rek daan ne woote yi wuute na lool, ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy jee nay seet lu koy wooteeg la muy woote. Ñun nag dañoo fas yéene ñi ñuy woo ñu wax leen li ñuy woote lan la ak li ñuy woote lu mu doon. Loolee moo waral it ni ko Cheikh Modou Fadal waxee, am na ci loo xam ne donte fondation bi ñi ci bokk ñëpp, ñi ci ëpp ay gone lañ. Xaj na seeni waajur mën naa am xamaguñ liñ bëgg a def lu mu ba yenn saay sax duñ leen bàyyi ñuy ñëw ak def yëf. Waaye lu baax lañ ci jublu. Lu baax loolee nag dafa dem ba maanaam dafa dàmbe. Dafa dàmbe ci lépp, moo waral fondation bi yaatu ci Sénégal. Ni ko Cheikh Modou Fadal waxee, bëgg mu gën a yaatu, dem ba génn, doon dem ba Europe. Te yooyu it am na ci, am nañu ay membre Europe, waaye xañ na takku ko ca war moom moo xaw a des tuuti. Ni nga ko waxee léegi, fondation bi, siyaar bi ñuy waajal, ni ñu koy waajale mooy cellule bu ci nekk, moo xam Dakar, Thiès, Mbour, Bambey, Kaolack ak Louga ak Ndande ba ci Touba. Bu dee waa Louga ak waa Ndande, dafay mel ne fa ñu jëm moom mooy Touba Mérina. Te day mel ne diggante Touba ak Touba Mérina moom diggante Louga ak Touba Mérina ñoo tolloo. Kon ñoom dañuy déparé foofa ci jouru ziar bi incha allah ci fajar gi. Ñu dajeek ñoom fi ñuy wax Ndoyeen. Bu ko defee waa Dakar ak waa Thiès ak waa Mbour, ñooñu li ñu bëgg ci ñoom moo ñu fanaan si Touba incha allahu taala, ñu dajaloo fi ngir àndandoo na ko Cheikh Modou Bousso Dieng waxe woon waa Ndakaaru. Daa ne leen bisub Cheikh Modou Fadal bi kat buy ñëw, da ngeen a war a dajaloo ci benn bërëb, àndandoo def convoi, fu ngeen romb ñu xam ne mbooloo mi liggéeyal Cheikh Modou Fadal ña nga ne. Ñun nag loolee lañ xencu ci mbir mi. Bëgg it ñu xam ne ñii di dem kat am na lu leen tax a jóg. Li ñu tax a jóg nag mooy waaj ba jekk, Waaje nañ war a waaje jëm ci Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax kañ fa dëkk bañ jëm, Cheikh Mouhamadou Bassir moom Cheikh Mouhamadou Fadal moo fa féete. Kon noonu lañ bëgg a def, àndandoo jógee départ Touba, ñi nga xamante ne bii ne ñoom fii mooy gën a jege ci ñoom, ñu jaare fi dem wutali fa nga xamante ne bii ne moom mooy Touba Mérina, incha allahu taala, ci le 6 bi, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, kàddu yi am na solo lool. Na sëñ Fall, damay ñëw ci yow ci kàddu yu mujj yi rek. Di wax ni liñ fi wax yépp, buñ ko tënkee daal, mi ngi jëm ci liggéeyal sëñ Touba, waaye jaarale ko Cheikh Mamadou Fadal. Te muy bunt bu yaatu ngir ku bëgg a liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Fall, fondation bi nag, képp koo xamante ni da koo dégg, mbir mi ñor na ko lool te bëgg na cee tàbbi, waaye xamut fan lay jaar, yan numéro yi nga xam ne mën nga koo joxe ngir ku ñu bëgg a tàbbi mu tàbbi ak fu mu mën di nekk.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou Xabaan. Comme ni ma ko waxee sànq rek, fondation bi moom yomb naa tàbbi, yombutu tàbbi, ndax bari na ñoo xam dañuy gis liggéey bi, liggéey bi neex leen, liggéey bi góondi leen rek, nañ ko mën a waxee, ñu bëggee dugg te duñ xam dëgg dëgg liggéey bi lan la. Waaye am na numéro yoo xam ne ku ci woote, incha allahu rabbi, dinañ la ko leeral ba mu leer. Muy 77 237 52 52, 237 52 52 mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro fondation bi, moom mooy jëmmi numéro fondation bi yëpp. Moom ku ci woote, ka ngay jot moom, bu soobee Yàlla dina leeral leeral boo xam ni xëy na di nga ci am lu kawe sa njort, bu soobee Yàlla.
Naka lañ ciy duggee? Ndax day am njëg looy joxe wala?
Waaw, boo ci dugg, carte membre ngay jënd. Boo jëndee carte membre 1000 francs, su ko defee dañ la waxit ni bu la neexee, at mi dem, at mi weeru nekk da ngay joxe 1000 francs yi, bu la neexee nga bàyyi ba at mi jeex nga joxe 12 000 francs yi. Te it chaque événement yi ñuy def yëpp, fondation bi dafa am yu muy jaayante, yu muy joxe, maanaam ay sas yoo xam dañ koy sas ci biir fondation bi. Sas yooyu tamit dañ la koy waxaale buy dugg, pour nga xam ni am na ay sas yu lay waay yu lay yoo xam ni moom ngay fekk ci biir, nga xam ne bu jotee bu ñu la ko laajee du la bett. Loolu yëpp ci biir fondation bi. Sas yi nag amul fu muy tënku. Daanaka bu ñu xasee ba jub benn événement, dañ ciy waxtaan ba déggoo ci bureau bi dañ ciy waxtaan ba xam ni lii la ñuy def sas yi. Su ko defee ñu ànd ceeg mboolem yëpp. Noonu lañ koy def, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo lool. Xam naa sëñ Modou, dañuy ñëw ci kàddu gu mujj gi rek, bu nga xam ne moom nga doon soññee ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu say kàddu, ak képp fu mu ko mën a déggee rek, yan soññee nga ko ciy jox?
Waaw, li may soññeewaat rek mooy ñu gën a takkaaywaat ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy waa fondation Soppe Cheikh Mouhamadou Fadal. Ni ma koy faral di waxee rek, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci fondation bi, forcé wuñ la ci nga dugg ci fondation bi. Waaye boo ci xasee ba dugg ci fondation bi ba dagg li nga xam ne moom mooy carte membre, dañ lay wax règlement intérieur fondation bi. Règlement intérieur fondation bi nag bokk na ci cotisation mensuelle yi ak cotisation yi nga xam ne bi ne moom mooy fondation bi moom lay laaj. Loolee nag bokk na ci ni ko Cheikh Modou Fadel waxee, mooy boo duggee dagg carte membre 1000 francs, carte membre boobu chaque weer ci 12 mois yi, da nga koy yeesalaat ak 1000 francs. Mooy cotisation mensuelle yi nga xamante ne bii ne moom la ñuy kiyee. Li nga beneen bi ci toppit mooy faaw nga ut laxasaay ngir wane ne ci fondation bi nga bokk. Laxasaay yooyu nag naat lay doon boo xam ne bu bula lay doon, incha allah. Ak doo ko mën a ñaax rek, waaye na doon naat boobu. Mooy ndax liñ ci bëgg mooy fuñ la séenee xam ne yow mii kat ci membre yi nga bokk. Beneen ba ca toppit mooy ni ma ko faral di waxee rek, règlement intérieur bi moom ni mu ciy tënkoo mooy kenn ku ci nekk ci ñun, ni ma koy faral di waxee, buñ sasee ba ne nit ku nekk war ngaa joxe 10 000 francs, war ngaa xam ne 10 000 francs yooyu du force ci yow, waaye war nga ko forcer sa bopp. Ndax yaa dugal sa bopp ci biir fondation bi. Ndax li ñuy bëgg kat soxla nañ ci mbooloo, waaye soxla nañ ci it xéewal. Ndax xéewal gi moo waral li ñuy bëgg a def ñu koy mën a def. Ndax kat dañoo dajale suñuy doole ngir bëgg a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolee nag xéewal da koy def, ak jot da koy def, ak mën da koy def. Kon maa ngi ciy gën a soññ mbooloo mi ñu gën cee tënku, di participer ci yi nga xamante ni bi ne moom la ñuy woote. Fondation bi nag tënkuñ kenn fenn, ndax am na ñu nekk ci biir fondation bi. Bu ñu sasee 10 000 francs, membre bu ci nekk kookee mën naa yëkkati 500 000 joxe. Keneen mën naa yëkkati 10 dërëm joxe. Waaye nag na nga fexe ba nañ ci jàpp, ndax ki ñuy liggéeyal kat ñemewut bor, daa amuk pay. Kon nag nañ fexe ba nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ñu gën cee takkaayuwaat te wàcc siyaar bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Nañ wàcc siyaar bi.
Jërëjëf.
Nañ wàcc siyaar bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah le 6 août, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bu baax. Sëñ Fall, xam naa ci yow laay mujjee rek. Kàddu yi mujjee ak soññe yi nga xam ne moom ngay def ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir fondation bi, ak képp koo xam ne bëgg na cee tàbbi rek, kàddu yi soññe yi nga ko ciy jox.
Waaw, jërëjëf Cheikh moom Xaban, di sant bu baax Sëñ Muudu, di la sant yow it. Kàddu yi may soññewaat mooy ñu farluwaat rek te jàppaat ci biir fondation bi, te xam ni ndigalu Cheikhul Baraka lañ ci am, ndax wax nañ ni baax na ba noppi waaye day gën a baax.
Baax na ba noppi waaye day gën a baax.
Waaw, kaddu la yoo xam ne doon woyof na, waaye kaddu yu diis a diis la ci ñun, ndax ab soññee la tamit ci ñun, ndax nit ki ni la baax na day gën a baax, faaw yow yaay dox ngir loola gën a baax. Kon nag ñoo ngi soññaat mbokk yëpp, te kuy ñëwit ci biir siyaar bi, moo xam da ngaa bokk ci fondation bi, moo xam bokkoo, ndax jëmmi siyaar bi du caagee ni ñu bokk ci fondation bi rek lañ koy def, waaye képp koo xam ne bëgg ngaa xam lan mooy Touba, fan mooy Touba Mérina, ñu ngi lay woo ci siyaar bi. Waaye nag booy ñëw na nga fexe ba sàmmonteeg suñuy sart. Suñuy sart mooy na nga fexe ba sol laxasaay, bu dee góor naat bula bi ni ko suñu mudd waxee, bu dee jigéen nga fexe ba am maylus boobu nga xam ne maylus bula la. Kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga, nga jàpp ci zahir ak ci baatin, moo xam jàpp bu mën a doon nag, ndax du loo xam ne lu yomb la. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di la sant bu baax, di sant waa Rafah TV gii ñu àndal. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëñ Fall, ñu ngi rafetlu kàddu yu baax a baax, di jéggalu ci mbokk yi ñu doon topp yëpp rek, di rafetlu jotaay bi ci Sëñ Mourtala ma borom Rafah TV. Jotaay bi am na solo lool. Di li ñu fi indi woon tey rek mooy di waxtaanee fondation Sopp Sëñ Fallu, lan mooy ay objectif am, lan moo ko tax a jóg ak yan taxawaay la am ci murit gi, ngir ñun ñëpp ay taalibe lañ, te taalibe bu nekk yéene mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu nag ñun dañ koo jaarale ci bunt bu mag, muy buntu Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag ñu ngi ciy tàllal loxo ci ñëpp koo xam te nii daal sa yéene mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaarale ko Sëñ Fallu, ñu ngi la ciy woo ak foo mën di nekk rek. Ñu xam ni daal képp koo xam ne am nga bis boo xamante ni jaaxle woon nga ci lool te tiit ci te woo ci Sëñ Fallu mu wuyu si la ci, xamal ni fondation Sopp Sëñ Fallu ñu ngi lay tàllal loxo bu baax, di fas yéene ànd ak yow liggéey bi, di ñaan ñu daje ceeg ngërëmul Cheikh Mamadou Fadal, di ñaanal Sëriñ Abul Baraka mu yàgg fi lool te wér, ak ziar bi ñuy dëgmal ñu àgg ceeg jàmm te weesu ko, te lépp luñ ci bëgg ñu day am ko ni ñu ko bëggee ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.